Bismillahi rahmani rahim. Hazihi alqasidatu alajamiyatu alfaha Cheikhu Xaadim Lo Gaydel mulinan fiya ahamiyat almawlidi. Ma jug te bàkk Rabbana, moom mi ñu indi àddina, yabal ci ñun Seydana, mi gën di doomi Haasimi. Ma jug te bàkk Rabbana, moom mi ñu indi àddina, yabal ci ñun Seydana, mi gën di doomi Haasimi. Ma roy fi Xaadimi Rasuul, ci tàgg jëwrinam Rasuul, bam xëy ko jox mbootum wusul, jébbal ko yit luy ràmm mi. Ma soññu tey, tey soññu waat, ñu sax ci jaamu farlu waat, ci roy Yonen ba julli waat. Salli alayhi sallimi, ndax moo di gën di àddinaan. Ki Yàlla wàcceel Alxuraan, moo nit si fi kulli zaman. Salli alayhi sallimi. Màggal guddik ngëneem gi laay soññi ku di mbokk ak ki waay, ñu jëf ci ngir na bee di waay. Salli alayhi sallimi. Màggal guddik ngëneem gi laay soññi ku di mbokk ak ki waay, ñu jëf ci ngir na bee di waay. Salli alayhi sallimi. Màggal guddik ngëneem gi laay soññi ku di mbokk ak ki waay, ñu jëf ci ngir na bee di waay. Salli alayhi sallimi. Màggal guddik ngëneem gi laay soññi ku di mbokk ak ki waay, ñu jëf ci ngir na bee di waay. Salli alayhi sallimi. Maa tànk naan ci kaasi leer yi Mustafa sa xol di buur, may woote ndax fépp a ngi leer ci mbooti gën ji Haasimi. Ki Yàlla kañ ci ay jikkoom, jiital ko tey julli ci moom, wax ñu ni nan julli ci moom. Salli alayhi sallimi. Moo tax ma soñu man Xadim, tey soñu gaay bokku daam, akuk feneen ñu sax ci jéem julli ci gën ji Haasimi. Julli ci moom du rekki wax, jëf ci mbiram mooy ci mu sax. Kon farlu leen ñu bokku faax, jàpp ci gën ji Haasimi. Nan jëf ci mawlidi nabi, mooy mbég ci laaw mi rabbu, imaamuna di sang bi. Salli alayhi sallimi. Ku jóg ba def ci moom dërëm, Buur Yàlla sotti lay ngërëm, tàbbal la yit ci am ramam. Salli alayhi sallimi. Ku toggu ñam ngir mawlidam, jébbal ko ñi di aw ñoñam, Buur Yàlla dolli ay ndamam, ngir gën di doomi Haasimi. Ku toggu ñam ngir mawlidam, jébbal ko ñi di aw ñoñam, Buur Yàlla dolli ay ndamam ngir gën di doomi Haasimi. Leeram la buur Yàlla ñaŋal, mu jiitu ñépp, kon xamal ne mooy ka jiitu ca azal. Salli alayhi sallimi. Allahu moo julli ci moom, malaaka yépp def ni moom, buur Yàlla ne nu def ni moom ci kii di Baay Haasimi. Sàkkal ji ko moo den ci yow, jëm ci guddeem gi fees yiw, góor ak jigéen, mag baati ndaw, jëf leen ci siitu Haasimi. Lu jëf ji rëy rëy bul ko naw, xéewal ya muy ñoo dee karaw, day dotti fay nga mel ni taw, cey gën di doomi Haasimi. Moo raw yonen ya jiitu woon, di seen imaam te jiite woon, guddig rañaan gala xewoon, xuus nañ ci Baayi Haasimi. Fasoona ma julli ci moom, màggal guddeem gi feesi koom, ci bernde ak leeral meloom, ndax ñu di gën di muslimi. Moo mat ci jikko ak melo, moo ràng mër ya ay melo yu dee fi naw, moo am solo. Nan julli wax wasallimi ci moom te sax ci sépp saa, guddeeg bëccëg fajar kasa, buntay nan ni hëgasa, moo raw ci siibtu Haasimi. Wax ji mooy na ñépp jóg màggal guddeem gi ndax nu jaag, ku jëf ci moom dolli ko saak, nan sax ci salleeg salimi. Xam naa ni tàgg Mustafa moo gën di wiitar ak safa, te raw ku daw Marwa ak Safa. Nan way te dooni muslimi, naaxal mu way wi gëstuwaat, ñaan Yàlla may nu xel mu naat, defal nu mat tan bañ di tiit, te way ci Baayi Xaasimi. Salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa, te ñaan ci Yàlla mi ala mi fent gën di Haasimi. Salla wa sallama ala xayri rasuli Mustafa, te ñaan ci Yàlla mi ala mi fent gën di Haasimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Xaadim Gaydel Lo, borom ndaam, borom Baxdaad, Yàlla na ko fi suñu borom bi yàggal lool te may ko wér, barke borom Touba. Sëriñ Muntaxa Basiru moom mi fi nekk Sëriñ Touba, Yàlla na ko fi suñu borom bi yàggal lool, lépp lu mu naan ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam, barke borom Touba.